La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Jëwriñ génnagut nee ñuy walwali di dugg. Maam Seera Faal dërale tànkum ndi jooram ba lay teg ca buntu àjjana, bu càmmoñ ba mu teg ko buntu sawara. Koo xam ni dangaa ñëwoon jamono te gëmoo Sëñ Tuubaa di ko nëbb mbaa ngay fugloo sa alxuraan, Seex Faal day sëq sa ñaari mbagg tàbbal sawara te Yàlla da cay maandu, du ca wax. Ku bëggoon Sëñ Tuubaa nag te gëm ko, di ko liggéeyal, di ko tuddoo, donte dangaa nekkoon sa bakkan, dañu lay yóbbu ca déggu Kawsara, fekk fa sëñ Ablaye, sëñ ab Mortala Fall ak Sirif Asan ñoo lay sang ba nga set, ñu ba nga mel ni tootoon, ñu dugal la àjjana. Ñooña seen gàkk ya foofa la yem, ñooña seen baay Seex Fall ko. Nee na su boobaa nag man Seex Fall Abdou Sakoor ñoo nekk ca pénc ma di ca mbir. Nee na mbaxanaam ma nag wëñ gu ca nekk téeméeri doomu aadama dañ jàpp ca génn wëñ te duñ daanu. Sëñ Abdou Sakoor wëndeelu tàbbaleen àjjana dellusiwaat ci pénc. Kooku nag mooy bàyyi Falilou Fall, di bàyyi Moustapha mi toog. Ba ma déggee nag loolu ci Sëriñ Fallu Mbàkke laa ko ne dana man booba doom laay boot ñuy raam muy Fallu Fall. Fallu su ma ñëwee bu ma ko nee toogal, mu ne ma lu mu doon, ma ne ko moom daa ne fii di yàq. Mu ne ma bàyyi ko, nu mu tudd? Ma ne ko sëñ Fallu. Mu ne ah, sëñ Fallu kat kenn du ko ñaañ. Man nag moom ci liggéey bi ba mel ni ñëpp defe ne damaa dof. Su ma daan jóge sama kër wantaay sax duma ko fa bàyyi. Boot naa Fallu ñëw fii di ko siyaare ak bagage yu bari, fekk fi Seex Mbay Yaaram muy jàng alxuraan. Mu ni ma yow soxna si foo jóge, xanaa dangaa wérut? Ma ne ko bu ma wéradee lu ci sa yoon, damaa bëgg a gis Seex Faal te ku yàlla bind mënta tee ma gis ko. Mu ne ma kon fi ngay fanaan ndax nee du ubbi tey. Ma ne kon naa fanaan. Seex Abdou Sakkoor dal di dégg loolu, daal di ne Seex Mbay Yaaram, mu ne Faal. Mu ne ko looy koy waxal? Mu ne ko ah, man de soxna si fi ñëw daa mel ni wérut te daa boot. Nee naa ko nag dangaa wax ne doo ubbi tey. Mu ne moom fi lay fanaan. Mu ne ko laajal ma ko nu mu tudd. Mu ne ma soxna si noo tudd? Mu ne ko Yaasin mu Sëriñ Fallu. Mu ne ko sooratu Yaasin yi ma la doon jàngaloo ñaata ñaata nga ci jàng? Mu ne ko jàng naa ci juróom-ñaar de. Mu ne ko juróom-ñetteel ba agsi, ubbil ko mu ñëw. Kooku alxuraan la te moom xamaguma tey la ma gis te man sëñ Falloo ma tudde alxuraan, ndax bi ma juddoo sama baay daa ñëw di ko wax ne ko jigéen la, fekk ko muy jàng alxuraan. Mu ne ko tuddeel ma ko Yaasin mii nga xam ne mooy xol alxuraan. Man sama tudd tuddu nit. Ma nuyoo ak moom jox ko samay addiya. Mu ne ma ana sa borom kër? Ma ne ko ma nga sow. Mu ne ma nu mu tudd? Ma ne ko Birima, muy bàyyi Fallu mi. Mu daal di ne ah, Birima ak Yaasin de xaw nañoo wute lool ci alxuraan, waaye yow de Touba nga dëkk. Lu la waaye mën a wax nag Touba gii fi.
Ci la teraanga àdduna fekk ak ju àllaaxira. Ma nekk ak moom ci liggéey bi ba Fallu mii moo ko ne cas ci sama ween wi, jox ko Fallilu Fall, ne ko bés penc fu ma la gis naa fa gis Fallu Juuf mi ak yaayam. Musuma tàggoog ñoom, musuma tàggoog kër gi, musuma yemale sëñ Abdou Sakkoor ak kenn ku Yàlla bind. Bu ñu génne woon doomi Seex Ibra Faal ca barsàq bañ toog, man bu ma ñëwee sëñ Abdou Sakkoor laay jubal. Fekk maa ngi gis lu bokk ci moom, doonte taalibeem la. Su ma noppee gis fii, dañ maa denc armeel ya. Ku tàmbali nag ci kër Seex Ibra Faal dugg kër sëñ Abdou Sakkoor, boo doon rëbb sooyoo. Yéen ñi ànd ak sëñ Moussa nag, danaa leen mosal li sëñ Moussa Ka waxoon ne du ma la wax xibaari Njurbel léegi, négal ba amal la sasin maa fekke. Ngir Bamba nee na su ma ñibbee Tuubaa, saxaar ya dootuñu fa jóg. Su boobaa sama jumaa ja day taxaw, saxaar ya yuuxu, robinet yépp wala ngaan ngeen tuux. Dal di bind wa maskani salliminal fujaari wam nun ala ahli bi maa njaari. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Moustapha nag du ma leen wax ci moom ay xibaar léegi, noona Moussa Ka waxoon rek. Moom Bamba mos xam la tudd. Ku ko xamut, boo dikkee ci këram gi di nga ko xam, boo ko fekkee bitim réew di nga ko xam, foo ko fekk di nga ko xam. Ndax lu ko sëñ Touba jox ak Seex Ibra Faal, mu jox ko ni bindeef yi des ak Seex Ibra Faal ak baayam. Li ma leen di wax nag tey jii, bu yeboo ngeen bind ko, sëñ Moussa dina gudd fan. Ati maam astawaalo ya, yal na ko ko Seex Ibra Faal jox ak borom Touba, jox ko wér goo xam ne kenn du ko ne bàyyil nangam, kenn du ko ne noo fanaane, ndax moo doxe noonu ci yoonu kër baayam. Yoonu murit ñi ma ci mag bëreetul, te ci moom laa jëkk a gisee ku yar wërsëg séddale ko say doomi baay ba mu jeex, des ak Seex Ibra Faal. Ci moom laa ko jëkk a gisee, te am na ku ko seede muy Seex Mbawar mii ci sama kanam, ne yombut ci doom yi, yombut ci rakk yi, rombut ci talibe yi. Léegi la ma ko Fallilu Fall magam mujj a wax. Kon nu ngi yemale foofu waxtaan wi te di leen seereel ni sëñ Moustapha daal, ku bëggoon a gis sëñ Abdou Sakkoor te musoo koo gis, ñëwal ci moom. Ku ko mënoon bëggoon a jox alal te mënoo ko koo jox, jox ko Moustapha. Lu ko waay jox nag dañ koy ful. Boo ko joxee junni am million, loolu la Yàlla dogal ci moom. Defuma ko, suñ borom a ko def ci moom, moom la wàccaale jamono. Moo tax muy caat ñu tudde ko Moustapha. Te Moustapha kat am na cër te ñëwuñ fii, ndax bi sëñ Tuubaa di wax ne ku tudd Moustapha du dem niiraani, Yàllaa ko wax ci alxuraan billaay yi. Sëñ Moussa Ka da ko ne waxaat na day ne kuy jàng alxuraan lu jeng-jeng yowmal xiyaam kenn du ko céenti jëng. Ba sëñ Fallu ne ko boo bàyyee loolu, gone yi dañuy daw jàngi alxuraan ba mokkal ko ne ci seen bakkan. Mu ne ko loolu waxuma ko, sa bàyyee ko wax. Moo ne kuy jàng alxuraan lu jeng-jeng yowmal xiyaam kenn du ko céenti jëng. Mu teg ca ni ko gaaluk sëriñ Basiiru gi ñuy wax, Moussa loo ci xam? Sëñ Fallu bi ko koy laaj xam na ko, da ko ne duma la ko wax te waxoo ma ne maa lay jullee. Su fekkee bu ma faatoo yaa may jullee, dinaa la wax la sëñ Tuubaa waxoon. Mu ne ko wax ma ko, danga ma ko, danga maa bëggut a Marseille rek, wax ma ko, waaye dinaa la wax li xew. Boo fi jógee rek maa lay jullee. Mu ne ko yow mii jullee woon sëñ Tuubaa, yow yaa may jullee sëñ Fallu. Mu ne ko lu mu wax ci gaal gi? Mu ne ko sëñ Tuubaa de nee na foofu lay waaje. Ba mu koy wax nag da ko neexantal mel ni ko yooyu daf ne foofa la Bambay waaje lil jinaani tabbi ca gaal ya. Ab xibaar la moo am ab lu safinati bi kullil janna min daaratil min nan yaasal min. Sëñ Fall na ko bind ko jox ko ko ne yi neex baat ñu koy wax, ku ko dégg xam ne gaal gaa nga daaru mi nam. Ku sëñ Basiiru mere doo ca dugg, dem leen ca Basiiru wut wóllëre ca doomam ya ak taalibeem ya, ndax moo yor gaal ga fa la sëñ Tuubaa di waaje. Murid yépp tabbi ca, ñu dem jinaan yi. Kon Seex Ibra Faal ngi, sëñ Tuubaa ngi, sëñ Fallou ngi. Seex Abdou Sakkoor Fall nag mooy sëñ, mooy Seex Ibra. Moo waxoon ne Seex Ibra fii la mujj, ku ko mës a gis ñëwal fii, ku ko mës a dégg ñëwal fii, ku ko mës a jox loxo ñëwal fii. Kon Seex Ibra Faal ngoog, Seex Musaa ngoog, sëñ Fallou ngoog, say mag ngoog. Yal na nga gudd fan, yal na nga wér, yal na nga téye junni milliard, te boo ko téye woon lépp nga yët Fallu Fall. Yal na nga am 100 at yu tegal 50. Maam Asta Waalo loolu la dundoon, 4 at a ko manqué. Yal na la ko suñ borom jox ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Xaadimu Rasuul, barke maam Seera Fall Saadix ba, barke Seex Abdou Sakkoor, barke maam Jaara Buso, barke sëñ Mor Muntaxa bi àqi Tuubaa bi hurmati Daaru Salaam.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, di nuyu baax tey siyaara, di jiital nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéey akoonam ba Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan baax suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaar baax tey ñaanal Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor Fall, di ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi ak mboolem rakk yëpp ak mboolem njabootu Serigne Abdou Sakor gépp. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee xam ne ñoo ngi fii tey ci Paaleen, fii ci Paaleen, fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall, waaye fii ci kër Serigne Moustapha Thiat moom Serigne Abdou Sakor, ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Serigne Abdou Sakor. Serigne Abdou Sakor mujjee wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaboot gi 1980 ba 1984. Serigne Abdou Sakor liggéey fi liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp seere nañ liggéey boobu. Waxoon ne doon nuuma Cheikh Ibra Fall waaye dama koo doon. Daan ne doon ak doon lu ci gën a wér, ñu ne ko doon, mu ne doon nuuma Cheikh Ibra Fall, dama koo doon. Te Cheikh Ibra Fall daan wax ne maa ngi nii dem waaye dinaa ñëwaat, te bu ma ñëwee Abdou Sakor laay doon. Min nii loxo an fo amdin wa sukur saa xidmati lil Moustapha Abdou Sakor. Ñu toog nag fii nag ci kër sëñ Moustapha ci di caatu Sëñ Abdou Sakor, ñu ñëw dund ak moom bis bi. Xam nga ne bis bi bi ñu xëyee ñu ngi ko dundalee ci Alxuraan, waaye yéen a ngi dégg loolu sikar si mbokk taalibe yi, xale yi, gis nga sikar suñuy sikar. Kon bis bi dañ koy dundal ci turu Yàlla, waaye di ko dundal ci jàng xasida, waaye di ko dundal ci mboolem loo xam ne ak ñaan lay doon. Ñu ñëw nag dund ak sëriñ bi bis bi, fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci bisub waajuram bi, waaye kan mooy sëriñ Abdou Sakor ci bisam bi nga xam ne moom lañ koy fàttaliku. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaar baax, di la nuyu, ñëw dund ak yow bis bi, sa bisu maam bi, sa bisu waajur bi muy sëriñ Abdou Sakor, mujjee wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaboot gi, waaye liggéey fi liggéey bu am solo. Waxoon ne doon numa Cheikh Ibra Fall waaye dama koo doon. Sëriñ bi, ay kàddu yoom dina jëm ci bis bi.
Xanaa sant rek. Bis bi daal bisub sant la, bisub ñaan la, bisub mbégteel tamit. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax bis bi ci la wuju woon boroomam, muy bis boo xam ne kenn du ko fàtte. Di bis boo xam si la ci suñu yaakaar waxoon rek, Cheikh Abdoulaye waxoon rek, ba mu wàccee mu ne nañ bàyyi ba suba ñu soog koo denc, yëkkati ko ba ñëpp gis ko, ndax tey jii kat la fi Cheikh Ibra Fall di soog a jóge. Loolu wax Cheikh Abdoulaye du samay wax. Kon loolee dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Te man fàttaliku naa bi nga xam ne si ne sëñ wàcc na liggéey, njabootu Cheikh Sakor dem di ko siyaare ji. Boobu ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Mbaye Yaram ak sëñ Moussa Mbaye mi nga xam si moo nekkoon xalifa si Ibrahima Mbaye, nga xam si moom moo nu jàngal alxuraan, sëñ Motala, sëñ Aliou ba ci man nii. Kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Keroog ban ko dem ba demee, sëñ Abdoulaye dafa wax ak sëñ Cheikh Mbaye Yaram, ne ko Cheikh Mbaye Yaram, mu ne ko Fall, mu ne ko bi maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey, mu ne ko booba bi ñu waajalee ba barab bi ñu koy denc, si Ibrahima day wax de li maa fekke moom, bi ñu koy waajal dañoo gas ba mu xóot, ñu ne doyut, ñu ne nañ gasaat. Bi ñu ko defee, nee na am jënn jëmm ju daal di jekk-jekk rek ci buntu pax mi, daal di yuuxu rek, daanu dugg ci biir pax mi, daal di nañ ko dencaale, nañ ko denc. Jëmm joojee ba ñëwee ba ci kër gi, ndax suñu Cheikh Mbaye Yaram boobu moo doon wax ak Sëñ Abdou Lahad, bi ñëwee ba ci kër gi, suñu Cheikh Mbaye Yaram daal koy nettaliwaat sëñ Moussa Mbaye, daal ne waajuram moo ko defoon, sëñ Ibrahima Mbaye moo defoon loolee. Waaw, jotaay moom loolu sama kanam la. Waaw, moo ko nettali. Waaw, waaye ba ñu dem sëñ Abdou Lahad boobu ñoo àndoon, muy sëñ Fallou, sëñ Mourtala, sëñ Mortala, sëñ Aliou. Waaw, ak magi taalibe bi fi nekkoon ñëpp, ñoom bàyyi liggéey bi. Waaw, moo tax kon bis bii boo yegsee bu ne suñu xel day dellu si waat bu baax a baax a baax. Suñu xel sax du mas a dem, waaye day gën a dellu si, ndax sëñ Sakor day jàmbaar jom kenn du ko fàtte. Waaw, moo tax bis bi saa su ñëwee dañuy tudd Yàlla, di ci kat, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def ay berne, di ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmaane, dolli ko ay leer, taas ci barkeem ak mboolem ñi àndoon ak moom ñëpp doon liggéeyal Serigne Touba, doon liggéeyal Maam Cheikh Fall. Ñooñu ñëpp yool bi ñoom ñëpp Ñoom lañ koy yéene ak jullit yëpp rek ak mbindeef Yàlla yëpp.
Mu mel ne ba léegi jëfi Sëñ Abdou Sakkoor dafay des.
Waaw, jëfi Sëñ Abdou Sakkoor du fi mas a jóge ba duy tukki, ndax nee na la Baye Fall mooy loo xam ne mooy mujj ci àdduna. Baye Fall mooy mujj, lii ma la ko wax, ndax dëgg mooy mujj te Baye Fall mooy dëgg. Ndax Baye Fall li mu nekk da koo gëm, doyloo ko te yam ci te wutiwul leneen. Te jëfi Sëñ Abdou Sakkoor lépp lu mas a jëf Yàlla tax mu di ko jëf. Waaw, Sëñ Abdou Sakkoor noonu la doon jëfe, ndax danaa naan sama taalib bu ma liggéeyal addiyaam wala sama addiya bopp du ma liggéey ba mu lee ma doom, dama koy Sëriñ Fall wala Seex Mor Talla. Waaw, te lépp lu mu daan def ci dëgg la ko daan teg. Waaw, Sëñ Abdou Sakkoor moom dëgg rek, jub tegu ci yoon. Waaw, képp ku la waxtaanal Sëñ Abdou Sakkoor mu neex mi la lem, kooku xamul Sëñ Abdou Sakkoor. Waaw, kon dëgg rek muy mujj.
Ñu laajaat sëriñ bi, dafa am genn kàddu gu Sëñ Abdou Sakkoor daan wax: doon numa Seex la dama ko doon.
Waaw, loolu ay waxama da koo jëfe, te loolu am na ci ñun firnde yu leer nañ ne moom la.
Doon numa Seex la dama ko doon.
Waaw, waaw, loolu la. Waaw, loolu moom da koo jëfe. Waaw, da ko jëfee ci fànn yu bare bare bari sax yoo xam ne si moom, ndax mag ñi xam maam Serap Fall nee nañ buñu masaan dikk Sëñ Abdou Sakkoor nekk ci biir néeg di wax, fii ak ñëw ñu bëgg si ko dañ naan Cheikh Ibrahima ci néeg bi. Waaw, moo tax ñooñu amuñ ci kenn koo xam si ñi xamoon maam Serap Fall mënoon ngaa jàkkaarloo ak moom ànd ak sa sago.
Ñu gis ne Sëñ Abdou Sakkoor bi mu fi jógee, kii ko fi wuutu Sëñ Fallou jël liggéey bi, waaye yëgal waaye yóbbu ko fu kawe fu kawe njort. Sëñ Fallou jël liggéey bi yóbbu ko fu kawe njort bu fi Sëñ Abdou Sakkoor.
Waaw, Sëñ Fall day jàmbaar te dafa nekk nit ku bari yërmande, ku baax lool, ku am ngor nag, ku gore. Ndax yoon wi da yoonu ngor. Waaw, Sëñ Fall gore lool, ànd ak ay rakam te xëccoowu dara. Fi ne kër Sëñ Abdou Sakkoor ngay gis, doo fi gis taalib bu ci nekk yaay xool fan doy nga dem jëblu fa. Te taalibe yi kenn du ci nuyu benn sëriñ mën naa la foo bokk wala fii, déedéet, kër yëpp benn la, ñun ñëpp benn lañ. Loolu la Yàlla dogal. Muy jàmbaar lool. Bi fi Sëñ Abdou Sakkoor jógee 1980, diir bu yàgg téye na kër gi lu man 20 at yoo xam ne kër gi benn départ la wala fanweeri at sax. Waaye dama la ko à peu près noonu rek, loo xam moo yor lépp dara yënguwut. Waaw, loolu jàmbaar ko man nag waaw.
Sëriñ bi, bis bi ñu gis ne ñu ngi koy dundalee ci suba ba léegi, ñu ngi koy dundalee ci alxuraan ak xasida ak sikar.
Waaw, alxuraan ak xasida ak sikar day loo xam si mooy li suñu borom bëgg, ndax alxuraan mooy waxe suñu borom. Te alxuraan, ay alxuraan yi dafa doon loo xam si képp koo xam si génn àdduna nga di ko jàngal alxuraan, di ko ñaanal, loolu benn araf bu ne, benn alif bu ne dajay dund ay nangami at. Waaw, loolu moo tax muy alxuraan kenn dafa amul leen lu giitu alxuraan. Alxuraan mooy lépp, lépp loo gis ci àdduna ci barkeeru alxuraan la nekk. Waaw, te xasida yi mooy alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Waaw, te sikar si tur Yàlla dafa doon loo xam dara gën koo màgg, ndax leen loo mën a wax salaatu boo wax malaayka yi ñoo ko jël yóbbu, waaye sikar moo yóbbu borom, moo yóbbu boppam.
Sëriñ bi dëgmal ab liggéey tey wala suba, liggéey Touba Linguère, sëriñ bi lan la ci soññ?
Sëñ bi liggéey bi muy Touba Linguère day liggéey boo xam ne Baye Fall du noppalu. Man ndax dama naan leen ndigal yi man damay sant Yàlla, ndax man ndigal lu ne damay ñaan Yàlla balaa daanu ñu amaat yenn ndigal. Waaw, moo tax sëñ bi bi mu joxee ndigal Touba Linguère ngir ñu gore ko, ndax liggéey dafa baax, ndax ku liggéeyul, sëñ Fall Mbacke ne ku liggéeyul doo mën a am teranga, te ku am teranga doo mën a jaamu Yàlla, te ku jaamu Yàlla doo mën a yaakaar àjjana. Xam nga ko liggéey dafa bokk ci yoon murit. Liggéey moom te maam Serap Fall loolu ñu indil Touba Linguère, dëkk boo xam sëñ Sakko dana woon dëkk bi sanc naa ko ci ndigalul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Ku fi toog te wéy sama ndigal, loo fi liggéey dina barkeel. Loolu moo tax sëñ bi soññee ruuj ngir ñu dem fa ngir mën a waajal nawet bu baax a baax a baax. Man maa ngi waaj baax suba jàmm fii laa bëgg a taxawal oto yi yoo xam te day dem Touba Linguère yóbbu nit ñi ñu ànd ak sëñ bi ci liggéey bi, buñ sëñ bi yeewee ñu soog a ànd ak moom ñibbisiwaat. Loolu mooy pas-pas.
Ñu gis ne sëñ bi liggéeyu stade bi ñor na ko lool ba soññee na ci liggéeyu stade bi.
Waaw, liggéey stade bi dafa war a yor murid yëpp, war a yor jullit yëpp, ndax mooy liggéeyal Serigne Touba, mooy ndigal loo xam ne ci Serigne Touba la jógee dugg ci Maam Cheikh Ibra. Ndax barab boo xam fa la Serigne Touba gën a jamono, ñun loolu kenn amul lu gën a kawe, loolu denc sëñ bi la. Nga gis stade bi ak fi nga xam ne fi la sëñ bi gën a jamono ëppul 200 mètre, loolu dafa yéeme. Loolu sant Yàlla la. Sëñ bi nag mbiram Da koy denc, ndax sëñ moom ay mbiram tàmbaligut sax, ndax maam Cheikh Fall ne noonu sëñ Tuubaa ñi koy yaakaar ñooñu duñ dégg olof. Kon day dal jamono bu nekk rek day am lu feeñ. Moo tax liggéey boobu ñun dari sëñ bi daal ñun day rëccu ñun saa su ne rek. Waaw, moo tax ñu daal laxasooy waat nañ fas yéene rek ànd ko sëñ bi liggéey ba mu yeewee rek ñu delluwaat ci leen.
Sëriñ bi ku ko tudd tudd addiya, sëñ bi lan lay soññee ci addiya yi?
Addiya yi maa ngi soññee baax a baax, fa di laxasaayu nangoo liggéey ba pare addiya gënal ñu lépp sun gënal addiya daal doon suñu alal, ñu bañ a denc dara, fexe ba daal lu ñu am nañ nañu na nit ñi di wute ay magasin, di ko wute ay coffre-fort, di ko wute compte banque, ñun foofu lañ jël def ko suñu jàpp muy addiya. Waaw, ndax addiya moo ñu gënal lépp, ndax lu ñu am addiya nu ko may.
Yan kàddu la sëñ bi di tëjee waxtaan bi?
Xanaa di sant jullit yëpp, di sant murit yëpp, di xam ne bis bii nag képp koo xam man Moustapha may sa bunt ci kër Maam Cheikh Fall, muy bis bii di fukki fan Korite bu jotee Touba gi laa koy defee, del ñëw di ma ko fekk ñu koy ànd di ko def, ndax nit kat boo bëggee loo nekk mu ànd ak yow, lu mu nekk da nga ciy ànd ak moom. Man noonu rek laa ko gisee. Maa ngi sant ñi teew, di leen ñaan suñu borom may leen fan gudd ak wér ak xéwal yaatu. Képp ku fi teew daal yàlla yàlla faj sa aajo. Képp koo xam da nga amoon yéene teew it, maa ngi lay ñaan suñu borom defal la loolu. Waaye li ma gën a daal taalibe yi ñu yëg loolu, di xam ne bis bi bu amatee ñun ñëpp dañ koy maase di ko defee fii ci Touba Paline, bëccëg lay doon nag.
Bisimilah sëriñ bi, ñu gis ne am na question boo xam ne ñun ñi dañ koy faral di ko laaj lu bëree bëri, muy jullik maam Cheikh Ibrahima Fall ak kooru maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu sëñ bi lan la ñu ciy leer?
Jullee koor li ma leen wax rek, maam Cheikh Fall ayewu ko kenn, dafa doon loo xam ne ndax lu yàlla digle la, yonent bi digle ko, Sëñ Tuubaa digle ko, maam Cheikh Fall digle ko. Ndax koo xam da nga naan taxaw di taxaw di fanaanee naafila ba bët set, di ko di naafila kaamil alxuraan, kon kooku doo tere julli, doo tere woor. Waaye ngëm yi ñoo tolloo, ku nekk fa sa ngëm toll rek foofu nga toll. Waaw, loolu nag day loo xam si day laaj boo xam si la ma leen tontu mooy nit ku ne fa nga toll foofu la sa tolluwaay di toll. Yaa ngi dégg, maam Cheikh Fall dama cee dimbali nag ndimbal loo xam ne si wallaahi xasim yàlla laa koy yaakaar barke Cheikh Fall. Loolu dama ci sant yàlla bu baax a baax. Ah, li ma ci dénk taalib yi nag, di ci dénk képp ku di jullit, Cheikh Fall mbiram kenn du sikk sàkk. Waaw, loolu daal xamal na ma ko ci, xamal na ma daal sama mbir amul yaari xel, def la tudd.
Ñu gis ne sëñ bi waxoon na ci kàddu goo xam ne indi woon na ay kii, waaye nag loolu xam naa sëriñ bi bi mu koy wax booba mooy li nga tolluwaay ba.
Waaw, loolu bi ko sëñ bi wax tolluwaay la, waaye lu wér la tamit, lu ma dimbalee wan ma ko, ma gisal ko sama bopp. Muy loo xam ci dama ko bëggul def, bëgguma koo def bis bu ne ma nekk di jaar ak jaaral, ndax lan la, ndax dama ci amoon jaaxle, mu dimbali ma dimbal loo xam wax dëgg yàlla nag dama cee sant jaara ja féex lool, kontaan lool, ndax mosuma am sikki sàkk ci mbiram. Waaye dafa am ñoo xam si nag dañoo nekk sama ginnaaw, ñu bokk gëm maam Cheikh Fall, bëgg ko, te xam naa soxla woon nañ dimbal lu mel noonu, waaye yàlla dogal nag mën na ko dimbalee, mu wan ma lool, ma gis ko, mu leer naa ñi ma bëgg ci lool. Waaw, daanaka sax fi ni yenn saa yi nit amaay ma vidéo bi, waaye du ma ko mën a xoolaat, parce que dëgg dafa am loo xam si maanaam du nit ki jaar ak jaaral.
Ma dimbali la ci tuuti sëñ Mor Talla Fall nee na terewuma kenn julli, terewuma kenn woor, terewuma kenn ñàkk di Baay Faal. Lii ma ciy waxit tuuti laa ciy wax. Sëñ Tuubaa dama yar, ma nekk ak moom njaareem, mu sant ma ba gërëm ma, takkal may garaaj. Yar boobee mu ma yar nag moo taxoon may jullee ko woor, waaye ñàkk gëm Cheikh Ibra Fall taxul.
Kon loolu la
Waaw.
Waaw, dégg nga li soxna Soxna Jaata wax, waaw, moom it yàlla fi yàgg loolu te wér, sama doom bàjjen.
Sëriñ bi duñ dem te laaj ñu la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak mboolem taalibe yi niñ la soppee bëgg la ba bis bii am na ci ñu fiy seetlu ci biir ci jotaay bi ñu bëree bëri.
Waaw, sant rek, ñoom dañ maa bëgg lool, ndax maay seen caat nag. Waaw, looloo tax ñu bëgg ma lool. Waaw, ndax njabootu sëñ Moussa Fall gi ñu ngi fi, kee toog doomu sëñ Modou Mbend la, kii itam doomu sama bàjjen Aminata Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna Mbuuba Sall mi nga xam si maamam ak suñu maam soxna Fat Diop Seer mi meññ sëñ Motar ak sëñ Aliou Fall Mboor ak bàjjen Aminata ñoo bokk lépp. Loolu tamit bokk na ci, waaye man maa ngi gën a sopp daal. Waaw, ndax dañoo bokk lépp. Waaw, ñun ñoo bokk maam Cheikh Fall, ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, ñoo bokk lépp. Waaw, te ak bokk dafa neex, dafa sedd xol lool. Waaw, te man daanaka Xam naa bëgg nañ, waaye man maa ngi gën a bëgg daal. Waaw, ndax man la ma la waxoon rek ne leen man bu ma nit seetsee ni sama xol sedd, dama xaw ma ba xam ma ko seetee dina bëggam noonu noonu noonu. Waaw, ndax sama xol sedd lool. Waaw, ndax dama ñaar bu ñu bokkee ka seeti morom moom mu gën ko ca des.
Ok mbokk yi, lii la leen jëleloon fii ci Paleen, fii ci kër Serigne Abdou Sakor, kër Serigne Moustapha, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Abdou Sakor bisum ñaan. Di ci siyaar baax nag mboolem njaboot gi, di ci jiital ki nga xam ne moo fi wutu Serigne Abdou Sakor, muy Serigne Fallou. Di ko ñaanal suñ borom gën a yàggal taxawaay bi, Serigne Fallou ak Serigne Talla ak Serigne Mourtala ak Serigne Bada ak Serigne Moustapha mi nga xam ne moo ne suñ ginnaaw. Bis bi xam ngeen ni ñu ngi ko dundalee ci Alxuraan ak xasida ak sikar. Gis ngeen fi ñu toll, xewal yi ñi ngi waajal xewal yi. Bis bi daal bis la boo xamante ni yàlla na sëriñ bi nangu ñaan, waaye yàlla na sëriñ bi fayal ñu ki nga xamante ni moom la ñuy defal bis bi, muy sëriñ Abdou Sakor Fall. Comme ni ñu ko waxee woon rek, min ni lahu am fo amdin wa sukur saa xidmati lil Mustafa Abdou Sakor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw teew ci bis bi du bisub sëriñ Abdou Sakor bi, sa maam ju baax ja, sa waajur bu baax ba. Ñu bëgg la laaj rek tuuti ci bis bi rek ak sëriñ Abdou Sakor ci boppam.
Rek di ñaan fan wu gudd. Moustapha mi ko def laay jëkk a ñaanal fan wu gudd waan ak wér, mu yàgg a taxaw baayam lool. Ñu ngi sant lool ndax nit ñi seen Modou mi jur li ñu doon Sëñ Sakor dafa bari. Noo bokk ndey, noo bokk baay. Ñoom ñi Sëñ Sakor jur ak sëñ Modou mi lim jur ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ndax Sëñ Sakor, sëñ Ngunda dafa féete woon sëñ Modou Mbène, maam Cheikh yëkkat sëñ Ngunda muy sëñ Saliou jox ko sëñ Modou Mbène, mu féete moom ba ñëpp defoon ne mooy waajur. Waaw, moom bi sëñ Modou Mbène jógee, maanaam sëñ Saliou Ngunda dafa waxoon ne léegi moom tey dootu am benn sëñ bu sëñ Modou Mbène gannaaw dem na. Loolee nag ñu di ko doxal lool nag, sant lool nag. Ah, di ko ñaan rek yàlla na xeeb àjjana. Waaw, nit ñi fi nekk di ko ñaanal, yàlla nañu yaan di ko dund, di ko ñaanal ñaan yi bu yàlla bàyyi ba ñu màggal ba xobilaas. Loolu lañ ko ñaanal ndax man ñëpp ñu may toppatoo, ndax sëñ Cheikh mu ne nii dañoo bokk ndey bokk baay. Waaw, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay, ñoo tax ñoom ñëpp ñu may toppatoo. Waaw, sëñ Fallou mii seen magit naka noonu, moom mii nag daf man da cee raw, ndax damaa nekk Louga, mu yónnee tamit naa yónnee oto nga fekk ma daar Jolof Linguère, waaye boobu itam sama yaram neexul, mënumaa dem yoonu sori. Nga bis bu ne saa bu jotee mu yónnee oto, yebal si ndaw ne naa yónnee oto bi nga fekk si ma. Bëggeel gu ma bëgg a tax, waaye su ma yeboo ne fu ma toll rek mu ngi may yónnee ndaw. Tey jii laa mas a toog këram tey. Loolu bëggeel gu ma bëgg ak topp gu mu topp ko sëñ Modou Mbène bokk nu bokk, loolu moo tax mu waral lii tey. Loolu mooy maa koy ñaanal rek mu yàgg fi lool. Bis bii nag yàlla na koy def, di ko def, di ko def ba ñëpp màggal xobilaas, ànd ko ay magam ak rakkam ak waajuram yëpp ak taalibe yi ak sëñ Tuubaa maam Seex. Loolu laa ko ñaanal fan bu ñaan ak wér rek. Fall taxawu na sama doom ji itam mu Juuf taxaw bu rafet, ndax fu mu nekk fu nekk ñoo fa dikk, fu mu toll mi ko teeb ko di ko nemm ko. Koy loolu maa koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, sant bu baax, sant naa loolu Fall nag nekk loolu laa doon wax, sant rek nag waa mu tax na, waaye kon naa noppi loolu, waaye sama xol dafa gaaw a tooy, loolu moo tax ñu
Sëñ Malick, nga ñëw teew fii ci bis sëñ Abdou Sakor bi, di ko dundandoo ak sëñ Moustapha Thiat. Tey yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci bis bii muy bis sëñ Abdou Sakor bi, rawatina tamit doomam ji nga xam ne mooy sëñ Moustapha?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rajo bi nu mu tuddooti?
Daaru Bayre Fall.
Daaru Bayre Fall. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Moustapha Fall ak bokki taalibe bi ñu fi nekkal yépp. Di leen sant, di leen ñaanal rajo bi suñu borom yokk ko ba mu nekk télévision, ba fu ngeen fi bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa. Sëñ Moustapha nag moom li ñu ci war a wax daa bari, ndax day doomi sëñ Abdou Sakor joo xam ne dafay nekk ak i magam Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Mourtala ak sëñ Mortala ak Seydina Aliou. Moom mooy sëñ Moustapha di caat. Suñu borom dimbali ko nag mu bëgg ay magam lool, Jox leen ub cër, lépp lu muy def da ci ànd ak i magam, du dox ci lu dul ndigal. Ah, li tax ma wax ko man xam naa ko, ndax yàgg na ma ak moom. Bi mu jógee ci daara ji laa lan dama soxna si boole nuy ànd ma ak moom ba nëgë ni bitim réew sax dañu fa ànd, ay France ak Italie ak fu ne dañu fa ànd dem. Waaye li ma xam ci moom daal mooy ak taalibe ak nangoo jëfal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Du denc dara, du yor dara, ndax sëñ lépp lu mu am ci taalibe yi ak ci mbokki dëkkandoo yi ak lu mu am ci wëlër yi, ci Cheikh Fall la koy dellu ak sëñ Tuubaa. Du tee dara. Nit ku bëgg mbooloo la, ngir ku bëgg nit la, ngir ku yaatu la, ku bëgg ay bokkam la itam. Waaw, ndax bëgg say bokk mooy loo am jox say bokk ba dootee sa dara. Loolu la ko Yàlla bindee. Liggéey itam noonu la ko ci Yàlla xiire. Day bay gerte, di bay mbayam noor, di yar dongo yi ci taalibe, di leen dimbale ci taxawaay yi gën a rafet ci boole taalibe. Du jay kenn itam, ku mu àndal ku ne ci dëgg lay ànd ak yow, waaye du ànd ak yow ci bakkan, xalaatu ko sax. Waaw, fa sëñ Tuubaa la mu woote woon rek ak Cheikh Fall fa la teg tànkam, ñukk ak ñuqi ak joxe fa la teg tànkam. Kon nag dañ koy ñaanal rek gudd fan ak fanu gudd ak wér-gu-yaram ak yaatal gu muy yaatal, suñu borom dimbali ko ci. Ndax li am ci boo gisee li am ci wëlëre sax mu ëpp ay taalibeem, ndax man mi ànd ak moom bitim réew xam naa ko nim wëlëranteel, liñ koy jariñ ay taalibeem sax jëriñu ko, ndax ak baaxam. Kon nag noonu ko ñaan Yàlla dimbali ko te sàmm ko te dolli ko tawféex ak ndimbal ci barke maam Cheikh Fall, barke Cheikh Abdou Sakkoor, barke maam Cheikh Fall, barke Cheikh Abdou Sakkoor, barke Cheikh Amadou Fadal moom sëñ Fallou mi jëwrinam. Suñu borom yàgg leen fi ak i rakkam yëpp ak i magam, suñu borom taxaw leen te dim leen. Ah, lii muy def nag si Cheikh Abdou Sakkoor loo koy defal, ndax Cheikh Abdou Sakkoor moom kenn mënu koo fay, ku ko xamul dégg nga ko, ndax ñayu xare la ci kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Nee woon na danaa ko doon ba doon ko, bu doon ñetti fan danaa ko toog ci lalu sëñ Tuubaa bi, te def na ko. Waaw, ku jubóo ak sëñ Fallou Mbacké la. Jërë ngeen jëf yéen waa daayira Daaru Bayre Fall, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na lool, ni ngeen dikk am na solo lool. Barke sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla taxaw leen, jërë ngeen jëf.
Léegi ñoo ngi ci bis Sëñ Abdou Sakkoor bi, ñu den ak Sëñ Xaadim mu am kàddu yoo xam dina ko sànni ci bis bi yu jëm ci Sëriñ Abdou Sakkoor, rawatina Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy caatum Sëriñ Abdou Sakkoor.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Lil Mustafa kulliyati kulla sana matxan salatan wa haba bi azana. Yawma yaqumu naasu kal farasi. Yàlla nañ seeru sàkk faal fa saasa. Gay na ngëloor gi Cheikh Abdou Sakkoor Faalu moo gën a gaaw ci aajo ji taxawaalu. Am nga ko, sañ nga ko, defal nu ko yaag sa baay ba xar fan bi xarfin sàkk faal mi doomi debbo. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda Mbenda jaxonay ba Sala Penda mi des si ngaraaf, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Fadlu xalifa sëñ Abdou Sakkoor, waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji nu jàkkaar lool muy Cheikh Moustapha Fall Ibnu sëñ Abdou Sakkoor. Bis bi sëñ Ablaye Ndaw dafa bokk ci histoire yoonu Murit. 11 mai 1984, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi sëñ Abdou Sakkoor wàccee 1984, dani naka ñëpp yanu, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom la fi télé fi doo ko bàyyi ko, naka ñëpp gis sëñ Abdou Sakkoor moom rek moo mës a wax dinaa ko doon, dinaa ko doon, dinaa ko doon ba xëy doon. Waaye nag dafa am lu mu waxoon ci Cheikh Moustapha. Cheikh Abdou Sakkoor baa xam nga ni bëri woon na ay Moustapha, bëri woon na ay Moustapha. Dafa bëggoon Cheikh Moustapha Fall, doom ji mu am tudde ko sëñ Moustapha Fall fan wi gàtt, mu amaat doom tudde ko Cheikh Moustapha Fall fan wi gàtt, mu amaat doom tudde ko Cheikh Moustapha Fall fan wi gàtt. Mu ni Moustapha mii moom laay caatloo, dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey, Yàlla nañ ko ànd ak moom. Daaru Bayré Fall TV, seen liggéey bu am solo bii ngeen di def ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, fii ngeen ñëw fekk ma fi, day sunu kër, ndax Cheikh Moustapha day sunu féete, di sunu xarit. Kon ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Abdou Sakkoor Fall, magam ju baax ji nga xamante ni mooy Serigne Fallou mu Serigne Abdou Sakkoor. Barki démb mu tombeek weeru koor wi, 10 million jébal na ko magam ju baax ji, boole ceeg 10 gileem, boole ceeg 10 nag ak ñaari gileem, ba noppi boole kook ay jooy. Waaye waxi Serigne Touba, Serigne Touba moo ko waxoon Serigne Abdou Sakkoor, wax ko Serigne Moustapha Guèye Yarawaay. Serigne Touba aji màgg ji am na bis mu ni Serigne Moustapha Guèye Yarawaay boo génnee ci kenn ci fere yi nga wool ma ko.
Sëñ Moustapha génn dajeeg sëñ Abdou Sakkoor, mu ñëw mu ne ko: Abdou Sakkoor, Moustapha Gueye Yarawaay, yéen day fa ma jaarale seeni wayjur jaarale leen fa, bu ngeen fa jaarale seeni doom, seeni loxo du booy, seeni loxoy doom du booy. Loola mooy wax ji tey. Kon ñu ngi ñaan bis bi yàlla nga ko yàgg fekk, yàlla nga ko yàgg woote. Waaye bis bi dafa tombe bis sëñ Cheikh Fall. Sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Cheikh Fall leen la woon. Sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Cheikh Fall kañ la fi bàyyi ko woon? Sëñ Abdou Sakkoor 84 la bàyyi ko. Sëñ Cheikh Fall kan la gane àdduna? 11 mai 1918 ca Ndakaaru, mu tombe bis bii. Boo musaan dégg sëñ Abdou Sakkoor naan wax sama taaw sëñ Cheikh Fall bàyyi góor lay wax. Keroog bi sëñ Abdou Sakkoor nekkee ci liggéeyam bu tedd boobu, sëñ Cheikh Fall nekk ci tawat, soxna Debbo mi nga xamante nii doomi sëñ Abdou Sakkoor la, sëñ Cheikh Fall bàyyi góor moo ko yoroon. Sëñ Cheikh Fall bàyyi ko, ñu dénk ko sëñ Amdi Khady Fall, jàmbaar yi Kawsara, di ñayu xare, di jàmbaar. Maam Debbo ñëw gisee sëñ Abdou Sakkoor ni ko sa taaw baax bi dafa tawat, muy sëñ Cheikh Fall, mi ngi noonu jëm Ndakaaru. Sëñ Abdou Sakkoor woo Moustapha Gueye, Modou Gueye Safoor ak Moustapha Mbaye, na ngeen àgg Ndakaaru xoolal ma sama taaw. Bin àggee, dogal bi dal na sëñ Cheikh Fall bàyyi góor. Biñ ñibbisee, wax ko sëñ Abdou Sakkoor ni ko sa taawu baax bi de, suñu borom dogal na mu def li gën. Sëñ Abdou Sakkoor xamul lu mu ci teg: Cheikh Fall war na ma, Cheikh Fall war na ma, Cheikh Fall war na ma. Maa ngi moom waxante wuñu woon loolu. Cheikh Abdou Sakkoor, maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ne Thiès nen naa fi, as naa fi, te dinaa ko tojtal ni ginaaru jaboot fa mu gën a wóor lay déggaat ay cuutaram. Madina Fall, Cheikh Abdou Sakkoor moo ko lut sewaat. Kees googu la ganee 1904. Boo duggee kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ci penc mi, am na néeg bu fa ne, moo nekkoon néeg maam Debo Sarr. Maam Debo Sarr, maam Jibril Sarr moo ko meññ. Maam Jibril Sarr bokkoon na ñu àndoon sëñ Fallou Fall 1914. Kon ñu ngi ñaan sunu jàmbaar yi ñu jàkkaarloo muy Cheikh Moussa Abdou Sakkoor, yàlla sunu borom guddal aw fanam, ndax jàmbaar la, référence looy waay la. Boo demee Parme, dem Torino, dem Bergamo, foo ci dem sëñ Moustapha lu mu dajalee magam ju baax ji la koy jox. Waaye Cheikh Abdou Sakkoor moo ko waxoon, moo ni Moustapha mi moom laay caatloo, moom laay mujj am ci doom, dina gudd fan, dina fi yàgg, dina liggéey, yàlla nañ ko ànd ak moom. Ñi ngi ñaan Daaru Bayre Fall TV ci barkeb Gaynde Ngalo gi si Abdou Sakkoor Fallu moo gën a gaaw ci ajo ji taxawaalu yow ma yàkkoo mu naasu kalfaraasi, yàlla nañ seeru sàkk Fall fa saasi. Yaa doon góor gi, góor gi tax góor ñi góor yi Sidi Ibrahim sàkk Fall pire. Match boo gis nag am na prolongation. Ñi ngi ñaan yàlla ñu teew fi ay ndëgën déwén ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu bàjjen yi nekk sunu ginnaaw, ndax sëñ Moussa Ka dañu woon jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xammee ne leen ca ya jaan juñ ci doon boo ko luggul mu rey la ko xam jigéen ñi Bamba du am yàlla. Njabootu sëñ Mortala ñi ngi feggoog ñoom, njabootu sëñ Mbay Jaxate ñi ngi feggoog ñoom, njabootu sëñ Modou Fall Mbend ñi ngi feggoog ñoom. Ñooñu ñëpp ñëw ci bisub sëñ Abdou Sakkoor Fall bi. Ñi ngi siyaare sunu yaay, sunu maam ju tedd ji, di ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sëñ Ablaye, ñi ngi ñaan sa barke maam sëñ Babacar Ndaw, ñi ngi ñaan sa barke maam sëñ Babacar Ndaw, sa barke maam Baye Cheikh Ndaw, liggéey bii ngay defal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yokku leen ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Daaru Bayre nag mooy Daaru Bari, Daaru Bayre mooy Daaru Bari. 1909 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall sanc ca Thiès, moom ngeen tudde seen site bi, mu doon 1026 hectares. Daaru Bayre mooy Daaru Baari. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Daaru Baari yàlla sunu borom yokku site bi ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërëjëf.
Allahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi teew fii tey ci Touba ci ndigalu xalifa bi Seexal Bekaay Bekaay, xalif général Xaadiriya, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg sa wér. Ci bisu ku tedd, suñu soppe, suñu kóllëre, ku ne xam ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak ahlul kuntiyu, kóllëre googu di dox ba egg si fii tey, jaar ci suñu waajur wu tedd wa nga xam ne ñu ngi koy fàttali ko tey, du doonoon kenn ci jàmbaari lislaam, nekkoon kenn koo xamante ni nee woon na mag ñi salo day lalub Cheikh Ibrahima Fall bii, bu ñu demoon ba àddina di tukki, donte le tey lay doon, dinaa ci dégg am Cheikh Ibrahima mu toog fi 3 at. Kooku jàmbaar jooju nag moo wàcc liggéey, ñuy fàttaliku bisam, muy sëñ Abdou Sakor Fall. Ñëw nag ci suñuy soppe, ci njabootam gépp, ki nga xamante ni tey moom la yàlla dogal mu nekk ci xilaafa gi di sëriñ Fallou Fall ak njabootu sëñ Abdou Sakor. Ñu fekk si nag ki nga xamante ni mooy jàmbaar yi kër gi, Di am di Sëriñ Amdi Moustapha Fall bu Sëriñ Abdou Sakor, di suñu xarit, di suñu lépp. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax moom doon na koo xamante ni dafa ànd ak ñëpp ci waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu, ànd ak ñëpp ci innamal muminina ixwa. Ñi ngi ñaan ci Yàlla nag bis bii ñu fi teew nag di bisub suñu waajur wu tedd wa di doonoon kenn ci jàmbaari lislaam di ci Sëñ Abdou Sakor Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla yokk leeram, taas suñu ci barkeem. Ñu ngi siyaara mbokki paaleen gépp, di siyaare njabootu Sëñ Abdou Sakor, di ñaanal Yàlla télévision bii ñuy waxee mu doon télé boo xamante ni dina doon télé bu mag, comme ni Lamp Baalu Muridina leere ci àdduna bi yëpp ba ñëpp xam ko. Yàlla na télé bi leere loolu. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di siyaare ñëpp. Ki doon wax ak yéen nag mooy Serigne Mohamed Kunta bu Serigne Abdou Mokhtar Kunta, doon kenn ci Serigne Amdi Moustapha Fall, di caatum Serigne Abdou Sakor Fall. Kon andi nañu nuyoo xalifa ahlul kunti yi gépp, di xalif général Xaadiriya ak mboolem njabootu Kunta ak ay dara. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baalu xàq ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkee, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Ginnaaw nuyoo bi nag, ñuy sant Sëñ Moustapha Fall, Sëñ Abdou Sakor, waaw, di def ci moom ay seede te lott ci lool, wax dëgg Yàlla, ndax moom day jëmm joo xam ni maanaam mbaaxam ak tegginam, maanaam jikko ji nga xam ni moom la suñu borom doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wa innaka la ala xuluqin asiimin, jikko yu tedd nga yu kawe yooyu moom suñu borom da ko cay cëralu. Ndax Sëñ Moustapha mooy nit koo xam ni ku mën a ànd ak ñëpp, mooy jëmm joo xam ni lépp loo xamante ni nii xamal na ko nit day mel ni ku ko xamut, te du yàq der kenn, te lu mu am yéene ko ñëpp, yéene ko bokk ak ñëpp. Waaw, mu nekk jëmm joo nga xam ni mooy li nga xam ni suñu borom moo ko taw fexele, muy xememte fa Sëñ Tuubaa jëm doon ñaan ci mat bu sifaay naan waxub la naa makaarimal axlaaq, moom suñu borom da ko cee defal cër, suñu cër bu mag a mag. Waaw, ndax sunu teewaay fii ak sunu toogaay fii, jëmmam ji rek moom moo ñu ko jaral te moo ñu ko ji. Di am tamit cofeel ci moom bu yaatu ak mboolem njaboot Sëñ Abdou Sakor, ndax seenu melokaan ak seenu doxin ak seenu bennoo, te loolu muy ndigalu suñu borom nga xam ne suñu borom moo ko digle, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaw, booloo leen jàpp bu mu Yàlla tamit taxale ko ñoom de, loolu moom dañ koo jëfee. Waaw, loolu moom ñoom jëfe nañ ko. Di te Sëñ Moustapha moom tamit jiital magam yëpp, di leen xoole Sëñ Abdou Sakor. Waaw, ni ko Sëñ Fallou Fall waxe woon rek, ñoom noonu kenn ku nekk Sëñ Abdou Sakor ngay xool ci sa morom. Ñu loolu luy lu jafe nga xam ne tawfeex seen borom la, moo koy tawfeexele ku ko soob. Loolu nag di lu sedd xool képp ku bëgg lu baax. Waaw, ndax Sëñ Moustapha ci suba rek maa ngi koy wax, mooy jëmu joo xam ni ñaar rek moo am ci sens contraire am, muy koo xam te ni nii ku ko ñee rek moo am ak ku ko iñaane, ñaari yëpp, ñaari jëmm yooyu rek moo am. Loolu nag sunu borom moo ko taw fi xele. Waaw, di ñaan sunu borom mu yàggal taxawaayam lool. Foo ko seen muy dox rek ci lu baax rek lay dox. Waaw, man mii de moom wax ni ma ñaari wax na ma ko yoo xam ne bu ci nekk seede laa ci, ndax wét nañ ba taay mu ne ma man de loo ma gis ma ci yëngu dama ci maslaa, Alxuraan rek moo ma ñor, Alxuraan moo ma ñor, mooy lu baax rek moo ma ñor. War na ma ba ñu wét man ak moom, mu ne ma man de ku ma gis ni ma mel da ngay defe ne damaa bëgg àdduna, waaye taluma ko sax. Te loolu day ñun xam nañ ci dara, xam nañ ci dara. Ñun kon nag di sant rek, di sant rek, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, tax yàggal ko fi, wéral ko, sàmm ko, sàmm njaboot gi, ba li mu yéene ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu matale lépp. Waaw, te bu yàggee rek lépp dina mat incha allah. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a wax, di ñaanal taalibe yëpp, di ñaanal njaboot Sëñ Abdou Sakor gépp, suñu borom sàmm leen, yàggal leen fi, wéral leen, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom dool leen tawfiix ba li ñu yéene liggéey seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, mu matal lépp. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw, ñu daal suñu xol sedd na lool, wax dëgg Yàlla. Lii ngeen fi gis daal, ku fi ñëw lu baax rek nga fi gis, mooy Sëñ Moustapha daal. Lii ngeen fi gis rek mooy Sëñ Moustapha. Lii daal ci la nekk, moom la bëgg, muy lu baax rek. Foo ko seen ci lu baax rek la nekk. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool daal te wér, barke maam Cheikh Ibra. Sant nañ bu wér de,
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.